Mbokk yi, asalaamaaleykum, sant leen, gërëm leen ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. 19h30 jot na. Xibaaru timis yi bokk na ci ponk yi gën a fës. Ay Sénégalais yu nekk fële ca Niger tey ñoo xëy dox doxum ñaxtu ca mbeddu ñame yi. Ñoom nag ñu ne ànduñu benn yoon ci ñu yónnee ay takk der foofule ngir ñu delloowaat nguur gi ci loxoy président Mohamed Bazoum. Ba ñu noppee ci seen dox boobu, jël nañu ab mémorandum ñu jébbal ko ambassadeur bi nekk foofule. Ñu waxaat ci tiis wu metti bi dal fële ca Fass Boye. Mu mel ni ay njabooti lëmb ñoom ñoo nekk ci ab naqar, ndax di nga dugg ci benn kër boo xam ne lu toll ci 20 ci ay nit ñoom ñoo bokk ci tiis woowule. Am na ay ONG yu gis ni jafe-jafe yi ndaw yi di dund, faaw ñu càmbar xaalis bi ñuy jël di leen jagleel ci wàllum xëy, xam fan lay dugg. Lu ëpp 3500 ci ay dëkkuwaay wala lu ni mel ñoom ñoo tere ndox mi, ndoxu taw mi di romb fii ci Ndakaaru, te looloo waral ñuy am ay mbënd saa su nekk. Looloo tukkee ci benn jàngat bu Direction générale de la prévention des inondations amal. Wér-gi-yaram bu Ousmane Sonko di gën di am ay jafe-jafe bu ñu sukkandikoo ci ay jegeñaaleem. Moom ñu ngi naan jamono ji sax ñu ngi ko yóbbu réanimation. Coalition Yewwi Askan Wi moom ba léegi di wax wàllum injustice, nee na nañu bàyyi ci ni mu gën a gaawee maire bu Ziguinchor ak képp ku nekk ci kaso bi te ñu jàpp ni politique képp moom moo la fa dugal. Loolee lépp tënk la ne sotti ñu yaatal ko. Ginnaaw bañ leen ziyaare ba noppi, Sénégalais yi nekk fële ca Niger dañoo xëy tey ci alxames bi di dox doxu ñaxtu ci mbeddu ñame yi. Ñoom d'accord ñu benn yoon ak ñu yebal ay takk der foofule. Li ñu bëgg mooy ñu lijjanti lépp ci dal, ndax dañoo jàpp ni bés bu fa ay takk der ñëwee, rawatina ay Sénégalais, ay militaire kon boog, dina indi ay njeexital ñoom ci seenub dundin foofule. Ba ñu noppee seenub marche bi, dem nañu jébbal benn moment mémorandum ambassadeur bi nekk foofule. Ibrahima Kane lañ ci àndal ak Ibrahima Yàgg.
Ñu fësal raaya bu Sénégal ak bu Niger ci seen doxu ñaxtu bi. Doomu Sénégal ya ca Niger ne ànduñ ci intervention militaire bu CEDEAO.
Ñu ngi teg suñu parents yi Sénégal stress. Koo dégg mu naan la bindu jil ndax nga ñëw avion bi, te loolu yëpp dara amu ci. Dégg nañ ne nag militaire yaa nga Thiès di entraîner, di regrouper wu pour ñëw di préparer, mais na leer président ni bis bu fi yónnee ay soldats, moom moo ñu reylu.
Waaw.
Bu fi yónnee ay soldats, moom moo ñu reylu.
Doxub ñaxtu bi ñu jeexale ko ca ambassade bu Sénégal ba nekk ca Niamey. Foofee sax ñu daal di jébbal ab mémorandum ambassadeur bi.
CEDEAO bi mu wootee pour ne day ñëw fii nii, mu indil ñu njàqare ak tiitaange goo xamante ni moo waral ñuy won sunu mbokk nigériens yi ñu de bokk dëkkal fii ci réew mi, xamal leen ne ñun at yi ñu fi def yëpp jàmm lañ séq ak nigériens yi, te jàmm lañ bëgg. Ñun soxlawuñu participation Sénégal militaire fii ci CEDEAO mu ñëw fii ci Niger.
Ambassadeur gi ci li ko soxal moom rafetlu bu baax a baax intégration sénégalais yi foofu ca Niger, laataa mu leen di xamal nag ne mémorandum gi dana ko jox ña ca war a jot.
Et vous êtes vraiment, vous, aujourd'hui, un témoignage.
Bu ma leen dégloo yéen ñëpp ak intervention yi ngeen fi def ak ni ngeen waxee, loolu dafay firndeel ne yéen intégré wu ngeen bu baax a baax a baax fii nii ci Niger, te askanu Niger nangu nañ leen. Kon yéen a ngi seen jàmm bu baax a baax. Loolu nag dañ koy rafetlu. Dégg naa leen nag te jot naa ci seen mémorandum. Li ma leen di mën a xamal rek mooy mémorandum bi na seen xel dal te xam ne bés ni ki tey tey jii dinaa ko jox haute autorité sénégalaise yi ñi nga xam ñoo ko war a jot. Ñuy fàttali ne doxu ñaxtu gi nag ñu ngi ko amal ci jamono yi nga xamante ne chef d'état-major yu pays membre yu CEDEAO ñu ngay amal ab ndaje tey jii ca Accra ngir waxtaanee nag lu jëm ci intervention militaire googe nga xam ne ñu ngi koy dëgmal.
Ñu dellu si ci réew mi, rawatina ca Fass Boye. Ñu ngay woy ba léegi di jooy seeni doom, lu ëpp 60 daanaka yu faatu wala ñu réer ci géej gi, ndax dañ doon jéem a dem fële ca Europe. Te boo demee foofu, ñu ci bëri daanaka ñoom ñoo bokk benn kër. Mën nga dem ba wàññi sax 20 nit yu bokk benn njaboot. Babacar Seck moom moo jiite CLPA, di comité local de pêche artisanale foofu. Ñu déglu ko ci micro Chérif Dia.
Ak tiis ak jooy yu xol ak jooy yu méttee métti métti ak mbettaange ak tiis daal. Maanaam Fass daal moom fi mu ne nii moom état ba dafa critique tellement que bul comprendre sax. Ñun ñu ngi ko estimé ci 150, 150, 150 et plus.
Loolu lañ ko estimé woon, te ñi fi teerale 38 personnes ñoo ci àndaale bakkan. Ñi ci des ñëpp gisatuñ leen, gisatuñ leen. Am na ñoo xam ne it seeni corps mu ngi foofu, mais ba tey xamaguñ, identifié guñ leen ñan la. Bare na famille yu bokk. Man mii samay doomu nijaay rek xam naa ni mën nañ ci, buñ ci matul 20, ëpp na, mën nañ ci 20 ñoo xam ni ñenn ñi dem nañu, ñenn ñi am nañu rëcc, am nañu ci faatu. Ci samay mbokk yu ma jege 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 am naa ci yu baree baree bare. Fass nag ñëpp mbokk lañu, mais am na ñoo xamante ni si samay doomu nijaay intime lañu, jege sës rek, ñooñu it am nañu ci faatu.
Kii jiite association bi di Action pour les droits humains et l'amitié, moom li muy naqarlu mooy tekkaaral bi état bi am ci mbir mi. Noonu la ko gisee ci xale yi jël gaal yi di ñàkk seen bakken ci géej gi. Adama Meng moom li mu bëgg mooy ñu càmbar bépp xaalis bu ñu jël jagleel ko ndaw ñi ngir ñu amam xëy, te gisuñu ci lenn. Souleymane Diallo bu Otra Africa moom li mu gis mooy Sénégal faw mu amal benn waxtaan bu yaa ngir ñu seq ci ngir ñu kon boog indi ay saafara ci mbir mi le. Alxasan Ba ak Jaafara Ba def nañ ci ab gëstu.
Mu di ab jéye ju ñëw yokk ci yi nga xamante ni weesu na. Fass Boye di woy di jooy ay doomam. Njiitalu Otra Africa wane na xaram ci li nga xamante ni jot na xew. Gis ne sax njiitu réew yu fare ci CEDEAO war nañu jël mbir mi muy wàllum mbëkk mi def ko li nga xamante ni moo di ab priorité.
Fu ñu mënee woote ndaje pour ñu waxtaan pour nu ñuy dalee ci kaw Niger, noonu tamit la ñu war a mën a toogee waxtaan ci nu ñuy saafaree dalee ci kaw immigration irrégulière bi ba ñu am ci solo ba kenn dootu ci desati. Vraiment ñun loolu la ñu wax. Li xew nag Fass Boye, wax dëgg yàlla, fa fekk ne fii weer ak lu teg ñu ngi déggaw ñoom waa Fass Boye wax nañ ko, nee nañu am na gaal bu génn te teeriwul. Gis nga gaal buy génn, amaana ni du ñëpp, mais dañu xam ne gaal bi génn na. Et foofu ñu ngi féliciter tamit suñu force de sécurité et de défense yi bi ñuy def liggéey bi dëgg-dëgg wàññeeku woon na.
Njiitalu Action pour les droits humains et l'amitié mi ngi ñaawlu li nga xamante ni jàppe na ko ñàkk yëngatu nguur gi. Jàpp na ni amul volonté politique, waaye itam gisul benn politique bu jëm ci ndaw ñi bii nga xamante ni mën na fexe ba jële fi wàllu mbëkk mi.
Loolu tamit lu koy gën a firndeel tamit muy chaque fois dañuy wax ni que chaque année dafa am 300 000 jeunes yuy frappé à la porte de l'emploi. Y a que 30 000 rek ñoom ñooy am emploi. Lu tax? Parce que ndaw yi chaque fois ay promesse rek lañ leen di vanté wu, te ñoom nag soxlatuñu promesse, li ñu bëgg moom mooy action.
Ay pexe yu bëri teg nañ ko, waaye ba léegi réglé wut problème bi. Souleymane Diallo gis ne nguuru Sénégal war na organiser li nga xamante ni ab sommet la, sommet international, ngir ñu fexe ba waxtaane mbir mi.
Bu ko defee ñu woo ñoom yéen dëkk yi xale yi jëm ak ñoom ñi nga xam ne ñu ngi leen di dimbali ci koppar ak dëkk yi xale yi di génnee, ñu def benn sommet international, ñu waxtaane mbir mi pour xool nan lañ koy saafaree.
Dañuy ñaan njiitum réew bi mu ñëw déglu ndaw yi. Bu mu leen dégluwee nag, lu muy njëkk a def moom mooy auditer xaalis bu nga xamante ni dugg na si xeexum migration bi de 2005 ba léegi nii. Lii di accord de pêche yi ñu tegee ko fële, jàppale ndaw yi muy pêcheurs yi.
Ca Fass Boye, ndaw yi nga xamante ni ñuy ñaawlu mooy lu ñu jàppee yéexte yëngatu nguur gi ngir fexe ba wër gaal gi nga xamante ni jàpp nañ ne bu yàgg ñu ngi ci doon alerté, te gaal gi mujj a teer ca île yu Cap Vert. Ñoom ndaw yi ci mbedd yi lañu wàcc ngir wane seen naxar. Gaal gi nag 38 rescapé lañ ci jot a nemmeeku ci lu ëpp 100 doomi aadama yi nga xamante ni ñu ngi ci woon bi mu doon départ fii ci Sénégal.
Ca Matam itam ñu ngi doon waxtaanee lu ni mel. Ñi demoon ba dellu si ñoom itam dañoo gis ni gouvernement bi daanaka liggéeyam dafa des. Naam am na ay financement yu tukkee ci Union européenne, yëf yi ba léegi dalul xel. La ñu gis mooy état bi faaw mu def ay jéego ngir ku bëgg am visa tukki jaar ci yoon mu mën a yomb, lu ci mel ni rawatina Espagne ak France. Ali Bondel Niang ak El Hadj Ly.
Ci 1948, xeetu émigré yi doon bawoo Fuuta di wutali France ñu ngi langoo woon Makana ma Bordeaux. Tey jii xale yi lango Barça wala Barsaq. Ñi nga xamante ni nag ay anciens émigré la ñu bokk ci région bu Matam, ñoom jàpp nañ ni lii day firndeel ni mbërëm système yi fi jaar dañoo nërmelu. Jafe-jafe wàllum dundu mooy puus ndaw ñi tey jii ñuy wut gaalu locco ngir daw di wutali.
Danaa la wax dara. 1948, nos frères Sarakoulé disaient Makana ma Bordeaux. S'ils vont pas à Bordeaux, dañu dee ci yoon bi. Loolu mooy slang bu njëkk. Donc l'immigration yàgg na dem 1940 ba léegi.
Su fekkee état amul moyen pour kii pour chose stopper yooyu, c'est-à-dire que ça ne sera jamais stoppé. Kanama Bordeaux mooy nekk Barça Barça encore beneen slogan mu ngi ñëw ci yoon mu boobu slogan mooy destination US America, yooyu mooy Nicaragua.
Ko adi fof visaji ɗi mbemne.
Balaa ngay mën a téye xale yi ñu toog ci réew mi, ñu am ci lu ñu jàpp. Dëkk bi liggéey amu fi, kenn mënul gis say waajur ñu toog, duñu lekk, duñu naan, nga dem jaay sa bakkan. Boo amee chance jàll jàll, boo amul chance jàll nga ñàkk sa bakkan. Lii moo nekk seen bopp. Man jàpp naa ni nguur gi li ñu war a def kay mooy ñu dem Espagne, dem France, waxtaan ak seen kilifa yi, ñu jéem a yombal visa bi. Xanaa nag kooku nga xamante ni am nga sa xaalis, bu ñu la yombalee visa doo dem jël gaal di risque sa àddina. Man Gabon laa nekkoon, mais bi ma ñibbisee li ma njëkk a def mooy sama ñaari doom laa wutal visa ngir ñu dem France. Kenn ki moo njëkk.
Saɗa wiya neɗɗo hoto jaahe laana, hoto ya maayo e laaɗe, hoto ya maayo e gueej, hokku ɗum ɗo nangui. Sa hokki ɗum nangui tan jooɗo.
Ci bu muy clôturer concertation ñu amante woon, ñu jaarale ko benn projet bi nga xam ne Union européenne moo ko financé. Jo gouverneur bu Matam kat fësal na yaakaar gi mu am ndi diwaanu Matam toogaale na base de données.
Li ñu jàpp ci loolu mooy ginnaaw bi ñuy mettre en œuvre ay projets, ay financement pour migrants de retour yi, dinañu gën a développer aussi ay yeneen financement ngir jëmbal ko jeunes yi nga xamante ni dañu am ay projets mën ko jëmmal ci région bi.
Fexe kon ba encourager émigré ya nekk ci bitim réew dellu si, jaare ci itam ba dakkal gaalu looco yi xale yi di jël di ñàkk seen bakkan ci biir géej gi. Ñi ne woon émigré te dellu ci diwaanu Matam, ñoom nee nañu li ñu gisagum ba nëga ni dalul seen xel.
Ci aéroport international Blaise Diagne bu Diass, ministère bi ñu dénk sénégalais yi nekk ca biti réew am na benn bureau bu ñu fa ubbi, bureau d'accueil et d'orientation, maanaam dalal waaye tamit wan yoon sénégalais yi dellu si waat. Amadou François Gaye di directeur des sénégalais de l'extérieur nee na liñ ci namm rek mooy fexe ba jox xibaar suñu mbokk yi, wax leen nan la ñu mën a investir fii ci réew mi bu ñu fi bëggee toog ngir mën fee tekki niñ koy waxee. Amadou François Gaye, ñu déglu ko ci micro Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Gueye.
Nekk ci loo xam ni mooy jàppale ndaw ñi pour ñu mun a tekki fii seen réew. Temps yi ci ginnaaw am nañu ay fonds régionaux yoo xam ni joxe nañ ko ci 14 régions du Sénégal pour jàppale ndaw ñi ñu investir ci ay secteurs porteurs yu mel ni ay mbéy wala ay yar ginaar wala yarum jën. Yooyu yëpp financé nañu ay ndaw ba ñoo ngi koy liggéey fii biir Sénégal. Tey projet bi dafa indi lu bees, ànd ak benn plateforme bi nga xam ni moo ngi tudd eBaos. eBaos boobu day mel ni benn bureau boo xam ni yor nga ko sa téléphone, foo munta nekk ci réew mi wala bitim réew, mun nga dem sa téléphone xool plateforme eBaos boobu, am ci information yi nga soxla, numéro téléphone yi nga war a woote pour dem ci bureau Dakar wala bureau Thiès wala Ndar wala beneen région. Donc loolu yëpp day wane ni état moo ngi liggéey ci migration.
Ñu wax ci leneen muy wàllu mbënd mi fii ci Ndakaaru. Li ñu nemmeeku mooy lu ëpp 3500 ay dëkkuwaay wala lu ni mel ñoom ñoo tere ndoxu taw mi mu jaar ci yoonam ngir mën a dem. Loolooy faral di indi mbënd mi sax daanaka. Loolu mi ngi tukkee ci benn jàngat bu Direction générale de la prévention des inondations doon amal. La tukkee ci jàngat boobu tey jile lañ ko doon siiwal. Di sa Préra Yaya Diallo.
Rapport d'étude bi di recenser zone yëpp yi nga xam ne ndoxu taw moo fa war a jaar te mu am ay occupation yu koy bloqué. Mu doon ab étude boo xam ne ñu ngi ko tàmbali en 2022 te gouverneur de Dakar jiite liggéey bi.
Service yi ci waroon a ànd yépp ànd ci, muy service urbanisme, muy service su domaine, muy service su cadastre, muy maire yi, muy préfet yi, sous préfet yi, ñëpp ànd ci liggéey ko. Ñu gis ne am na effectivement ay kër wala ay lotissement wala ay projet de construction yoo xam ne yi ñi ngi nekk ci place ndox wala ñi ngi nekk ci yoonu ndox, te loolu dafay tax pour nga xeex mbënn mi dana jafeñ torop ci Dakar. Liggéey boobu nag danañ ko gën a saytu, def ci benn rapport de synthèse, yóbbu ko ci gouvernement bi, ñu waxtaan ci, seet ban saafara lañ ciy am.
Occupation illégale yoo xam ne dañuy favoriser inondation bi. Dakar doon ab dëkk buy màgg bés bu nekk. Rapport bu nu mel dina tax décideurs yi gën a am ay jumtukaay pour def liggéey bu mucc ayib.
Lim ñuy dimbalee te mu fës ci waxtaan wi mooy dinañu may ñun ñu xam yan jafe-jafe la ñuy jànkoonteel Su dee ndox wàcc na, ñu mun ko identifier, mais mun a anticiper ci utum solution yooyu. Donc ci recommandation yi feeñ na ci ne dañu war a fexe ba libérer voie d'eau yooyu, mais aussi dañ ko war a sécuriser ba kenn du fa tabax, mais kenn du fa def lotissement, mais aussi kenn du ko fatt, ndax li wolof di wax, ndox du bàyyi yoonam. Donc yoon yooyu, xam bi ñu ko xam nag, solo si mu am mooy outil d'aide à la décision la. Mooy tey ki war a dogal dafa baax mu am xam-xam bi war pour mu mun a dogal dogal bi gën. Te loolu moo feeñ ci biir rapport bi. Loolu nag après dina am, comme ni mu ko waxee, région de Dakar la ñu tàmbalee, mais gëm nañ ne lu yaatu la ba mu war a mun a laal réew mi yëpp, ndax lu ñu soxla la, mu war ñu mun a jàppale pour ñi fi dëkkee ci jamono ji, mais aussi pour génération future yi.
Étude bu mel ni nag duñ koy mën rek Dakar, région yi nga xam ne yëpp dafa ay inondation nañ fa def njàngat bu ni mel.
Waa Bambey ñoom ñu ngi xaar, ndax jamono ji daanaka taw bi daf leen la jël huit, ndax ay diwaan yu bari lu ci mel ni koñ yi wala kër yi wala route nationale numéro 3 bi dafa fees dell ki ndox, te bokk na ci gàllankoor yi muy am yëngu-yëngu yi ci wàllum koom-koom ci diwaan boobule. Reportage Babacar Diouf, Ndongo Ndiaye.
National numéro 3 presque dagg na, yoon yu bëri fees ak ndox, ñu bëri tëj seeni boutique, kër yu bëri fa mu ne di dugg fa jafe. Ci Bambey de, chauffeur de taxi yi fi mu ne nii liggéeyatuñu. Ndoxu taw yi nag ñoo tàmbali di wane seen bopp.
Bi doxatut fi mu toll nii. Ah, xanaa xëy toog rek, parce que fi la ñu nit ñi xam, dañuy toog di waxtaan rek. Waaw, foo xamante bërëb boo xamante lu mat 100 taxi ñoo fi nekk, bu ñu xëyee ba heure bi nii mun ñu oto yëpp li yëpp motut 20 oto, xam nga ne bon doxatut.
Gis nga ni mel. Ñun sax pour ñu jàll sax dañu am problème. Clients yi suñu gaz la ñuy jaar, oto yi fii tegg yëpp biir gaz bi la ñuy jaar.
Li wër gare routière bi, benn commerçant liggéeyatu fi ndax taabal yi kenn mënu caa jot.
Gis nga aram yi sax dafa laale sunu bagage bi yëpp ay yàqu. Gis nga mango ji ñuy tànn di sànni. Xam nga ne ndox mi bu fi amutoon nit client yi yegg si ñu mën a jaay. Ah, ñu bëgg ngeen dimbale ñu nag fii nii, ngeen defal ñu ci bu nawetee te ndox mi mën a dem. At mu jot nii la ñu jàppoo te ñu ngi nii bët bu set ñu juuti ñu.
Conducteur ñi nga xam ne ñooy dawal moto Jakarta yi gisatuñu seeni client.
Moo tax ñuy def yee quoi, gis nga ko nii, moto yaa ngi nii dugg si biir kalandoo yi. Des fois sax da ngay dugg si biir gars yi ne la fii dafa xat ak dugg na gën façon bu ne mën na cee nekk. Bu ñu dimbale woon daal ci dégg bi daal moom.
Njàqare commencé di feeñ fii ci Bambey ci waajtaayu màggalu
Màggalu Tuubaa fii lay gars yi di jaar di dem, konoon dina gën a métti, ndax instant yi màggal gi moo nawet bi moo tombé. Ku ñu ci mën a dimbale ñu jël, defaral ñu canal bi fii. Jëfe doon defar diggante bi, lii kese la, mais nañ ci gars yi dimbale. Mais chaque jour ñoom fi la ñu jaar di ci teg seen bët te duñ ci jàppale.
Lii lépp nag taxul benn autorité yeegum yàbbi ci li nga xamante ni moo xew fii.
Chikungunya benn jàngoro la bu feeñaat fii ci Sénégal, rawatina fële ca Kédougou. Wàññi nañ fa lu toll ci 45 ci ay nit yu amee jàngoro, bu ñu sukkandikoo ci direction de la prévention ca ministère de la santé. Jàngoro boobu dafa nduroo ak sibiru, waaye du ñu benn, ndax dafa am yenn mandarga yu ñu nduróole. Lu bëri ci nit ñooñu koy am benn semaine daanaka dañuy kon dafa mel ni dara du leen dal ginnaaw ba leen virus bu duggee ba noppi. Virus bi ñëwagul ci yeneen région yi, waaye jamono ji ñu ngi def kem kàttan ngir bañ mu wasaaroo. Reportage Habib Faye, Pape Sangone Mbaye.
Mu ngi tudd chikungunya.
Waxaat ko.
Mu ngi tudd chikungunya.
Muy jàngoro joo xam ne dañoon na fi, waaye dafa dekki waat ci penkug réew mi, rawatina ca Kédougou ba nga xamante nit nemmeeku nañ fa 45 cas.
Day am yenn saa yi ci Sénégal, mais cas yi du ko tax a bëri. Même ci région boobu, région Kédougou, amoon na 2009, 2015, sept bi at bi tamit mooy ci weer bi ñu nekk ni, weer bi passé ak weer bi am na ba am nañ fa 40 cas wala juróom yu teg sax, dégg nga, am nañ ko fa. Donc su ñëwee day xaw a mel ni sax épidémie, parce que ñu bëri ñooy lay tëral.
Chikungunya la tudd, di ab feebar goo xamante nit ab yoo moom moo koy joxe, niru lool ak sibiru, waaye ñi seen xam-xam màcc ci boobuleeg mbir nee nañ wute na.
Li koy joxe mooy xeetu yoo la muy tudd Aedes. Xeetu yoo boobu su la mattee, boo toogee 10 fan wala 8 fan rek da lay indil ay feebar. Feebar bi nag day nuroo sibiru, yaram buy tàng, bopp buy metti, yax yi ak siddit yëpp di cër yëpp daal maanaam commencé bañ ba yax yi di ruux. Noonu lay anamoo.
Faj ji am na, waaye itam daa gën a mën a tax nga amaat sa wérgu yaram. Lii de diir gi ci ayug bés la. Bileeg jàngoro doon loo xam ne yoo moom moo ko mën a joxe.
Lu ci ëpp nag, Yàlla day def nit ki day wér.
Day wér su amee 20 fan wala 15 fan day wér. Mais yenn saa yi feebar bi day am complication, surtout ñi nga xam ne commencé nañu am ay at, mooy maanaam ñi xaw a mag tuuti. Lu koy joxe, li nit ñi war a def mooy lépp fépp fi nga xam ne yoo def fay nekk ci biir kër wala ci peggu kër gi, ñu fexe ba yoo du fa am place. Yaa xam ne fii ndox yi di taa wala lu mel ni ay ndab yi nga xam ne xëy na.
Ci jamono ji, jàngoro gi ca Kédougou rek la amagum fi ci mim réew. Yeneen gox yi gisaguñ ko ci benn yoon. Waaye tamit ña nga xam ne seen xam-xam màcc na lool ci wàllum wér-gu-yaram ña ngay ceytu bileeg mbir. Teewul itam ña ngay ñaax askan wi ñu gën a fagaru ngir moytu na muy wàllee askan wi.
Ñu ngi leen ko doon wax sànq ci bopp xibaar yi, Ousmane Sonko am ay jafe-jafe ci wàllu wér-gi-yaram ginnaaw ba mu dooree ñaxtu xiifalam bi boobu ba léegi, ba ñu yóbbu ko sax Sowétas, ñu ne ci hôpital principal bu Ndakaaru. APS moo joxe xibaar bu ni mel, mu jëlee ko ci benn source pénitentiaire. Moom maire bu Ziguinchor dañ koo jël ngir bañ ñu ne mu am benn crise. Grève de la faim boobu mu amal ko kon ginnaaw bañ ko jàppee ba léegi yóbbu ko ci kaso bi ci njeexitalu weeru juillet bi ñu génn la. Ci loolu coalition Yewwi Askan Wi am na benn communiqué bu mu ci génn sax, ñuy naqarlu bu baax a baax jamono ji anam yi Ousmane Sonko nekkee. Ñu ne mi ngi ci 19eelu grève, bésu grève de la faim, juróom-ñaareelu fan yi mu kon bañ benn soin bu tukkee ci waa kër docteur. Ñoom nag nee nañu liñ koy tuumaal dara du ci dëgg, ba noppi teguwul ci yoon. Li ñuy sàkk ñoom coalition Yewwi Askan Wi mooy ñu bàyyi Ousmane Sonko mi ñu jàpp ni otage politique la, waaye tamit bépp nit bu caabi féetee ginnaaw jamono ji te nu gis ni itam politique képp moom moo ko lal. Ñu ci mel ni ñu ne Hannibal Djim, Cheikh Bara Ndiaye, Pape Abdoulaye Touré nee nañu ak ñeneen, ñuy woo sénégalais ñu ngir ñu taxaw nag ngir fexe ba démocratie mu sax dàkk ci réew bu Sénégal. Saxaar si dina yuuxuwaat wutali ji Touba ci màggal bi ñuy waajal. Ci màggal bu mag boobu kon am na ay train yu toll ci 240 ci ay place dinañ leen amal. Ay techniciens ak ay experts def nañu ay kon voyage à blanc, maanaam yoo xam ne kenn nekku ci, diggante Thiès ak Touba ngir vérifier ndax yoon yi baax na, waaye tamit matériel bi. Reportage Cheikh Anta Diop Sey Latir.
Ñuy waajal màggal ak Touba, tey jii de door nañu du essayer train yi nga xamante ni ñoo fas yéene déqee fii ci Thiès. Saxaar gi moo fas yéene jóge fii ci diwaanu Thiès ngir dem Touba. Lu jëm ci wàllu màggal gi, daanaka lépp yemb na. Ay techniciens jox seen xam-xam màcc ci wàllu saxaar de xool nañu wagon yi, joyantiwaat, defaraat raay bi ba tey jii de mën nañoo wax ne saxaar gi mën naa déqi dem Touba.
Matériel bi, suñu direction technique préparé na ko, jox na ko waa direction exploitation pour que ñu pare yóbbu pèlerin yi Touba. Waaw, ci alxames bi dañuy def ay train yoo xam ne du yóbbu kenn, mu daw fii ba Touba, ñu essayer saxaar yi, xool ba xam yoon yi waa Chemin de fer du Sénégal defaraat ba pare, est-ce que lépp yemb na. Bu ñu demee daw, dinañu tax ñu xam yoon wi nu mu mel, nit ñi aussi si yoon yi xam ni train yi dinañu dawaat pour que ñu jëlaat ay habitudes.
Ñetti wagon yu mag de ñoom ñoo fi nekk jamono yi, am yeneen yu ci war a dolleeku.
Raam yoo xam ne day am ñaari voiture première classe climatisée ak ñaari voiture deuxième classe yoo xam ne dafay ventilé. Donc raam yi suba teel bi lañ fi jóg dem Touba. Bu ñu demee Touba yóbbu nit ñi, si ngoon si ñu dëpp ñibbisiwaat pour que ëllëg sa ñu génnaat demaat Touba.
Directeur général des Grands Trains du Sénégal mi ngi dalal xelu nag ñuy wajaase ci saxaar gi. Nee na lépp lu jëm ci wàllu sécurité taxaw nañu ci.
Dinañ ci boole aussi gendarmerie, bu ko defee ñoom itam ñi nga xam ne am na comportement yi ñuy am, ñu mën ñu cee dimbale. 3 fan, 3 jours avant màggal ak 3 jours après màggal, pour delloo si waat leen.
Kenn ci expert yi nga xamante ne nag jóge nañu ca France doon joyantiwaat raay yi ak saxaar gi, nee nañu saxaar gi de mën naa daw diggante yu sori te benn jafe-jafe du ci am.
Màggal Touba bi ñu nar a amal 4 fan ci weeru septembre. Ginnaaw loolu yi tamit beneen xew-xewu diine bu mag muy gàmmu gi ca Tiwaawan. Foofee dinañ gën a doole wàllum kaaraange gi. Mu di ay kàddu yu tukkee ci gouverneur bu Thiès, Alioune Badara Mbengue. Mu yëkkati kàddu yooyu ci ab CRD buñ doon amal comité d'organisation bu gàmmu bi. Li mu naqarlu mooy ñàkkum ndox bi ñu nemmeeku woon Tiwaawan daaw. Ñuy ñaax kilifay réew mi ñu def seen kem kàttan, rawatina ñi ko ŋànk, ngir lu ni mel ñu bañ koo dund. Ci wàllum cosaan ak aada, tey jile ñu yeewoo ak ab xibaar bu tiis muy génn àdduna artiste bi di Mentor Ba, nekk ci bokk ci acteurs yi gën a mag ci wàllum cinéma. Ngeen xàmmee ko noonu ak ay rasta yu weex tàll. Kon ñu gis ko ci ay série lu ci mel ni Golden ak rôlu ABG.
Moom ñuy ñaan sunu borom yërëm ko, jéggal ko. Ci wàllum tàggat yaram la ñuy jeexalee ak basketball, tournoi préqualification olympique zone Afrique. Sénégal moom jeexal nekk ci boppu groupe A ginnaaw victoire bi mu am diggam ak Mali 74-71 ci ay points. Ñoom nag, li waral ñu def performance boobu mooy ñaar ñi, Brancou Badio ak Youssou Ndoye, ñoom ñaar rek ñoom ñoo totalisé 31 poñ. Ci demi-finale yi samedi bi ñu ñëw, Sénégal dina daje ak ñaareel ki jël ñaareel ci poule B bi. Place boobu nag ñi koy xëccoo mooy Tunisie ak Guinée. Fii la ñuy yem ci xibaaru timis yi. Ci kanam tuuti incha Allah di ngeen ànd ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaar yi en français. Ñu leen di ñaanal ngeen fanaan jàmm ak programme Télévision Futurs Médias. Ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.